Bugg xoo man comprendre ma pourquoi yow bi nga xam ne yow la ñu muur nga sëy, boo xasee ba dugg ci kër gi, daanaka amatoo sëy, amatoo benn droit, parce que dañuy wax ne yaa fi sëy si. Yaay jël seen wàll, nu mu tuddati, frères yi jël seen wàll, njëkke yi jël seen wàll, ñu jigéen ñi. Souvent sax fa lay gën a métte, parce que débat bi aussi coow lu jigéen ñi la.
Waaw.
Raar na nga dugg ci sëy lu ko yàq ñu ne frère u jëkkër jaa ko mayul jàmm. Sëy ba tas na, sëy ba am na problème, ku ko mayul jàmm ñu ne goro bu gër baa ko mayul jàmm. Souvent dafay nekk yaayu jëkkër ak njabootam gu jigéen, le plus souvent noonu lay demee, mu nekk des relations très heurtées. Idéal bi nag, comme ni ma wax, moo doon yow nga jël sa doomi jëkkër, sa doomi jabar, teg ko foo xam ne da ngay dëggal ne kii kat maa leen ñoom ñaar maa leen boole jur. Seede Yàlla. Te loolu nag moo jafe suñu société, ndax man damay wax ne encore une fois amul lu gën a noble ñu yëkkati Sophie Gueye may ma ko, mu bàyyi këram, bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi environnement am, ñëw sëy ci sama kër, fekk fa sama njaboot. Macha Allah, su ma amee moom 100 doom, doom yëpp 100 yëpp jéey la ñuy sant. Kon moom mooy yokk askanu njéyeen moom. Te buy yokk askanu njéyeen, benn ëmb bu ne bakkanam xaj na ci pour yokk sa askan yow.
Ah yow de moom
Ah.
ngay wax de daanaka daa xaw a doy waar ci man lool. Nag damaa bëri ay déception yoo xam ne daanaka thème bi mën naa koo orienté sama bopp. Te li ngay wax nii moom daa comme ay léeb ak léppoon ci man, nga baal ma.
Waaw, boo ca yeggee rek, xaaral ba yegg ca, xaaral ba yegg ca.
Dëgg la.
Xaaral, waaw.
Waxu ci dara.
Ndax léeb ak lippoon mooy, ndax léeb ak lippoon mooy Sophie Gueye sama soxna la, lu mu jur jéey lay sant, loolu léeb ak lippoon la.
Ci moom.
Ah non, déedéet, non.
Moom, il a bien dit ci moom.
Non, est-ce que léeb ak lippoon la?
Ci moom.
Lu mu jur jéey lay sant. Kon Sophie mooy yokk askanu jéeyeen moom. Donc ma gëm ne bu dee teraanga, teraanga mënta weesu ku jël bakkanam teg ci xottu gerte pour yow sa askan yokku yow.
Njariñ ña nga fa.
Loolu laa gëm.
Dëgg la, jéey.
Beneen bi mooy boo juree doom, muy doom ju góor, àdduna dox ba mu jël soxna, ñuy muur soxna indil la, mu ne ci biir kër gi. Yow yaay doom jooju, ni nga mel ci moom ci nab ak mbëggeel ak cofeel ba buggoo dara lu ko okk. Man gëm naa ne noppal jabaram moom, noppal soxnaam, mais moo koy noppal moom. Ban góor moo mën a souhaiter ci àdduna génn wan sa kër ginnaaw, toog sa bureau, moo xam bureau la, moo xam atelier la, moo xam foo mën a toog, te jàpp ne fu sama téléphone sonné rek dinañ ma woo ne sama yaay ngay reyanteeg sama jabar? Ban góor moo koy souhaiter? Sama yaay, sama sœur ngay reyanteeg sama jabar, amul kenn ku ko souhaiter. Donc stabilité boobu noonu, seen góor ki nga xam ne mooy seen góor yéen, stabilité am sax bokk na ci uufal ko ki nga xam ne moom lañ ko may mu ñëw sëy ci kër gi. Li ma wax nag, comme ni ma wax, comme ni ma introduire, gis-gis la, sëñ Ñas. Waxuma tey nga d'accord de. Bu la neexee gisee nee, bu la neexee gisee nee, ñu dox daje.
Ayca, kon ñu bàyyi ko moom itamit mu wax xalaatam. Sëñ Niass, ñu ngi lay déglu laataa ñuy ñëw ci Sophie.
Daal Prospère, wax dëgg Yàlla, li mu wax rafet na lool. Waaye gis nga Sophie, nit ñi nañuy génn dëgg ji di ko teg ci taabal ji ci diggante sëy yi. Gis nga sëy yi jamono jii, am naa ci xawma juróom benn yu yàqu, xawma juróom ñaar.
Kan, yow?
Man.
Sëñ Mara.
Xam nga kon mën naa cee wax. Te ku ma yoroon, kenn ku ci nekk sa jikko bokkut ak.
Bàyyi jàmbur mu
sa jikko bokkut ak.
Waxuma dara de.
Juróom benn wala juróom ñaar.
Man ba léegi waxuma de.
Yoo xam ne yépp dafa yàqu.
6 wala 7.
Ah, sept. Man bari na sëy Sophie yu tas. Nga xam ne ku ci nekk day ñëw ak sa jikko.
Dëgg la.
Xam nga li ngay jël exemple, jërul may jëli di làmbatu. Man tey damaa ñëw pour wax la li nga xam ne mooy réalité bi.
Mooy sa réalité.
Gis nga ni ma ko dundee man.
Waaw.
Dafa am ñi ay nit yoo xam ne ñii samay xarit lañ. Ñii dama leen a xam. Ñu dund loolu. Ñëw di ma nettali comme loolu. Buñ may wax damay ree rek. Nan ngay fekkee sa goro ci biir kër, yow jigéen ji, te doo yëkkati nee nga ab yére fóotal ko te du force. Doo bale. Bëgg a jël sa jëkkër moom ko, lu mu yor jox la. Bëgg ab téléphone am du jóg ci sa nopp.
Bëgg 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 ba noppi nga ne kii daf may xoole comme doomam. Loolu nu muy mën a nekkee? Ñuy dund sëy ci biir sëy yi ñun. Xam nga man yére yére rek damaa sob teel a takk lu bari waaye at yi demeegul noonu.
Doo boobu.
Waa juróom-ñaar yu rëcc. Xanaa kenn waroon naa mën a toog sax même bu ma sikkee.
Ah sëñ Mara, mais dañ naan ku ñëpp tif li nga tooy de.
Doo boobu gune de. Ma ne doo boobu gune.
Ñaata nga ma jox?
Yow mii. Lu néew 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 passé nga fanweer.
Déedéet.
Fanweer mooy ñaata?
Xoolal loolu rek.
30.
At yi bareegul.
Kooku
Yow amagoo fanweer.
At yi bareegul.
Sëñ Niass.
Romb na ko.
Sëñ Niass, xam nga li ngay wax ni, xam nga fan la grade, xam nga fan la grade bi nekk.
Waaw.
Yow amagoo fanweer. Wàcce nga juróom-ñaari jabar.
Sikk.
Est-ce que ëpp na ko sax?
Waaw, moom laa
Ndax juróom-ñetteel bii kii ñi ngi ci léewtoo pour mu dem. Ki ma dese nii.
Waaw, moom laa wax buñ ko.
Te li ma lay wax nii mooy dëgg, mooy li wér.
Mooy sa dëgg yow.
Mooy mais
Nee na juróom-ñetteel
Dama ne amagoo fanweeri at.
moom laay
Yaa ngi ci juróom-ñaari Ah, attention.
Puisque xam nga lu tax? Xaaral ma wax la, xam nga lu tax?
Tele nga nekk de.
Non, Prospère, tele laa nekk.
Tele nga nekk.
Moo tax may wax li may wax.
Tele nga nekk.
Xam nga li may dund bu ma génnee ci mbedd bi.
Ah, ñëpp a ngi koy gis.
Ñëpp a may gis. Man
Amaguma fanweeri at, tas naa juróom-ñaari yoon.
Juróom Bu juróom-ñett bi biig nekkuñu ci jàmm.
Jëm juróom-ñett. Ah waaw.
Juróom-ñetteel bi.
Waaw.
Biig nekkuñ ci jàmm ndax nee na du sëyi Tuuba. Ma ne ko nag waajal nga takk say bagage.
Est-ce que nangu loo ko woon ba nga koy labat?
Man bu nangu.
Waaw.
Man fi mu ne bu ma lay labat.
Waaw.
Li njëkk mooy dama lay nëbbatu. Damay fexe ba dooma xam. Waa xam, xaaral wax la ni ma lay nëbbatoo, damay taxaw wax la. Waaw, Xam nga lu tax ma lay nëbbatu?
Du ma taxaw.
Tey mu neex.
Xam nga lu tax ma lay nëbbatu?
Waaw.
Feeñ de.
Xam nga lu tax ma lay nëbbatu? Tey jii man, nga baal ma, neex naa bëgg tuuti.
Yow mii.
Waaw, ndax bu ma lay bëgg si première ñëw gaare oto.
Dëgg la.
Nga gis compte banque bi, affaire bi xaw a fees.
Kon kay nëbbu
Ma sol lu rafet loo xam ne valeur bi xaaral wax la rek.
Non, lim la bëgg a wax lay wax.
Nëbbatu gi may wax.
Li nga bëgg a wane
Bokkul ak ma ñëw rek di jaayu comme nii boo Yàlla na ma Yàlla baal classe alpha gi di def.
Dëgg la, dëgg la.
Ñëw di jaay taar di def.
Sëñ Mara, ba
Man bëri na ñu ma takk ñoo xam ne dañ ne ma xaw ma woon ne nii nga mel. Mais man bu fekkente ne da ngaa sëy si sama kër, première mooy nangu woo maa fóotal, nangu woo maa toggal, nangu woo fóotal sama yaay, nangu woo maa téye, nangu woo maa suturaal, dama lay bàyyi nga ñibbi. Te lii am ci gone yi léegi.
Te siis yëpp problème boobu la.
Ah waaw, xam nga wax, xam nga booy sëyal nit, bëgg sa jëkkër lu ngeen fanaanoo nga nettali ko.
Du sotti.
Dama laa bëgg a jox cër bu toll ne bàyyi la nga introduire.
Loolu ak ndox la. Ay ca ñu dem.
Ñu doog a dugg ci
Mais tam li ngay wax noonu du ma la ci fekk si bàyyi la tukki.
Waaw, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi
Non.
Loolu moom booy boo nga xam ko.
Waxuma la nga fekk si ma si de.
Ah, ay ca ñu dem.
Ndax yow bu fekkee ne koo labat nëbbatu ko. Kon kañ lañ lay xam? Yow yaay tas say sëy.
Xam nga kañ lan may xam? Déedéet, xam nga kañ lan may xam? Ku ñëw nar a sëy. Prospère, ku ñëw nar a sëy.
Ah.
Ku ñëw nar a sëy te Yàlla rek tax. Ku ñëw xooloo ay sëfa yu gudd, xooloo ay iPhone xawma lan. Xooloo yooyu boo ñëwee. Man maay xool ni mu ma neexee, du ma tricher. Tey bu ma neexoon man na maa may jigéen 10 millions. Mais sëy boo xam ne wóor na ma ne contrat la, am na ku ma ci waxal sax fan yi.
Da ngay cof rek joxe.
Contrat la. Damay ñëw jox la benn 10 millions, ñaari oto, nekk ak yow 3 mois fase la. Xoolal kilifa yi, te li garaaw mooy li tax takk suuf xaw maa arrangé tuuti man. Takk ko nekk fa kenn bañ koo yëg daanaka, ak xanaa mbokk yeeg ñi nga xam ne mënta ñàkk du doon lu araam nag mën naa cee ñëw. Waaye li gën man nga xam ne moment boobu laa toll man ak génération bi nga xam ne ñoo mel ni man.
Waaw.
Nañ nëbbatu jigéen ñi. Bu leen wane seen bopp.
Gis nga doo am gan nag.
Nee na.
Li ngay wax ni c'est tellement grave.
Damaa sonn, damaa sonn Prospère.
Sonn yow sonn ko.
Xam nga lu tax damaa sonn?
Tant que dindi woo ci nëbbatu bi. Yow sonn ko.
Comme
Sonn ko. Yow sonn ko.
Mais nëbbatu gi.
Comme moom Yàlla may na ko xam-xam. Pros, comme Yàlla may na ko xam-xam.
Waaw.
Moo la gën a xam.
Li muy wax ak li muy def.
Dëgg mooy njëkk.
Waaw.
Mooy mujj.
Te mooy mujj.
Luy dëgg.
Dëgg moom loo non yaa ne nëbbatu.
Waaw.
Lu ñuy nëbb na waat.
Waaw.
Lu ñuy nëbb rek.
Sofia.
Mais nëbb c'est pas fen ah.
Sofia,
Attends, attends, wuy ma, wuy ma, mais boo nëbboo da ngay feeñ.
Non, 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 Sofia. Tey du ma xam nga tey, xam nga tey du ma sëy ak yow ñëw rek tey même jour. Wala 2 ans wala un mois. Nga xam sama lépp.
Waaw, d'accord nañ sëñ Mara.
Ah, loolooy nëbbu. Waaye nekkul kenn ay jikko kenn mënu ko nëbbu. Nit ki balaa ngeen a takkante di ngeen doxal tuuti. Léeg-léeg ngeen dugg ruq. Da ngeen ci xamante.
Dëgg la.
Mais nag li gën nga xam ne mooy réalité bi. Boo ñëwee man dama lay wan ne la yoolu ma dara toog di la xool.
Ah waaw, test la peut-être parfois.
Xam nga lan la bu fekkente ne xam nga li ma la première lu ci nekk ak lu ci bokkul. Kii bu ñëwee jàppoo ne da ngaa yor alal nga ne tekk di ko xool. Mu doxal un mois yëngal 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 nga ne tekk di ko jox farata yi. Danaan kii du waaja. Bu dee alal la ko di woon day dem.
Ok.
Bu fekkente ne kii dafa ñëw pour Benn moment boo xam ne da koo passé ak yow pour xam ci yow dara.
Là on comprend. Dëgg la.
Mu yëngal bunt yi, yëngal yëngal, dara géddul, dafay tegub saagam dem.
Dëgg la.
Bu fekkente ne kii dafa ñëw uniquement nag sëyul di nettali, man am naa soxna soo xam ne, nga baal ma, bëggumaa yàq jigéen, du ma wax jigéen dara lu ko naqari. Ah, am na loo xam ne kenn du ko def goro, ku dem bay jàkkaarloog sab goro dagg ko.
Du yoon.
Kooku du jigéen ju baax.
Laa xaw
Ñu bëgg nag ne dañ lay jàppe comme ni nga jàppe sa yaay.
Déet, waxuñu boobu.
Damaa dégg nga wax loolu.
Dagg jàmbur sax duy teggin.
Waaw.
Waxatuma laa keneen.
Mais waa, d'accord naa.
Attention.
Du ay teggin.
Bul ma wax loolu nag.
Waa, d'accord, du ay teggin. Mais lan moo tax ay teggin la? Nit ki takk la indi ci këram ngay saaga waajuram.
De
Du teggin.
Du teggin kañ loolu kañ moom.
boobu la d'accord ma Ku dul way jur sax war ñu ko saaga.
Kooku dañ ko war a fase.
Non, dañ ko war woon takk sax.
Fas.
Ndax lu nuyu ci sëy.
Looloo indi fase yu bari.
Dama ne lu nuyu ci tas.
Waaw.
Ci sëy.
Waaw.
Nekkoon na ca labat ga.
Déedéet.
Maa
Man dañ maa Déedéet, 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 nekku ca de.
Mais des fois ngay labat nit. Des fois ngay labat nit mu dëbb la boppam.
Dañ laa taxaw, dañ laa.
Man dañ maa nax.
Ndax de ah nëbbu la njëkkoon.
Xam naa dana juróom-ñett, dana juróom-ñeent.
Dañ la ñu ko
Xam nga lu tax? Man bu fekkee dama lay Mais si, mais loolu lay dund.
Mais sëñ Niass, yow, ce que tu dis là, c'est grave.
Jiitalal extrêmement.
Ku ma ci Te wuy ma.
Dinaa la baaxee après, dinaa la am lu ma la baaxee.
100 personnes mi ngi sama ginnaaw di daw pour ma takk leen.
Rang bi dafa serré.
Ah, loolu dëgg la.
Maa ngi lay wax loolu de.
Xëy na kon ku ñëw ñëw par contrat.
Sonn naa lool.
Mais waa contrat, man sëyuma pour Man Sofia sëyuma pour dama ne tekk di xool.
Maanaam ku ñëw.
Sëyuma pour xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy ñëw lekk li nga yor dem. Man sëyuma noonu de. Sëyuma ak ku ñàkkatee sama famille. Man sama famille, bu fekkente ne dangaa ñëw bëgg a lekk li ma yor, dëddale ma ak sama famille, dama naan la tegal sab saak, allez.
Loolu kenn du ko nangu.
Ah, mais bu fekkente ne yéen ñii jàpp ngeen ne xale yu jigéen ñi dinañ dem téye goro yi diñ leen war a téewe, sëyal leen, jur fa ay doom yu baax, du génération bii de. Amu fi.
Ba tey.
Amu fi.
Dañ ko may la dama Dama lay nangul sa introduction ba ñu dellu si.
Sëyu contrat fi am. Oto yi. Millions yi, cheveux yu baax yi, téléphone yi.
Sëñ Mara,
Man yor naa ñoo xam ne ñoo bokkoon daara, ay sikkin lan yor nii fi mu ne mënuñoo am soxna. Léeg-léeg ñoom na ma sawaay yow looy jaar, ma ne leen dañ koo yaakaar ci man rek.
Te yow 30 ans yi matagul ba léegi.
Déet, man tra billaahi wallaahi tallaahi, amaguma fanweeri at. Mais fi mu ne daanaka xale yëpp ay mag lañ.
Dëgg la.
Waaw, am na yoo xam ne boo fa xasee Waaw, xale yee magee.
Xale yee magee quoi.
Xam nga ko daara ji yàq saw yaram, nga ñëw naxantee gaa yi di leen xool, fexe ba dugg ci biir xam ne xew doo neex a nax. Li gën a garaaw nag, dañ lay def dof. Yi jigéen ñi yeewu nañ yeewu goo xam ne, ah waaye xale yu jigéen ñi ni ma leen maîtriser daa ëpp de. Moo tax il faut ñu arrêter affaire u sëy yii te delluwaat ci can yi.
Can yi.
Can yi, wàññi affaire yi, ay 1 million, ay 10 millions, loolu fu mu ko jëmee? Te sëy yi benn du ci yàgg. Te jigéen dana la wanu taar nga daw ba dugg ci, wallaahi danañ la am na fan yi yu ngeen di seetaan. Man xanaa xamoo, nga baal ma, jigéen ju rafet ba mel ni per sax bëgguma ko.
Ah.
Ndax la ca naturel bariwul. Xam naa ci bii boor, xam naa ca bee boor, am naa ku ñaaw, am naa ku rafet.
Ay waay.
Ci set yi.
Waaw, am naa ci ku njool, am naa ci ku gàtt. Kon ku maîtriser li may wax la.
Dëgg la.
Mais xale yu jigéen yii, Yàlla xam ne na doyatuñ ma man. Yàlla rek a tax may wax, mais man doyuñu ma man. Sëyu Sénégal Non, dama bëri déception.
Mais xanaa déception kon moo def.
Man bu ma amul woon xol ba tey faatu naa.
Oh là là.
La ilaha.
Te nag du ma dem ci benn sëriñ naan ko ñaanal ma sama jabar ji toog.
Da ngay bëgg daal.
Du doon lu naturel. Bu fekkente ne bëgg ngaa toog, toogal te Yàlla tax. Mais Sénégal looloo ko yàq. Da ngay takk nit, sëyalu la, ñu naan la dëj ko mu toog ak wala nga takk nit, sëyalu la, ñu naan la luy loolu. Loolu bootu wut ak ay xam-xam yi dara.
Sëñ Mara, mais xam-xam gi la Yàlla may, xanaa daanoo seet soxna yi balaa ñuy dugg si.
Sëy, xam nga nuñ koy seete?
Wala xol bi du coordonné xel mi.
Loolu du Loolu du débat bi.
Boo xoolee rek da ngay xëcc mu ñëw.
Mais xam nga lu ñuy seet ci sëy?
Bu bëggee duñ ko xool.
Xam nga lu ñuy seet ci sëy? Ba xam wërsëg yi ànd na. Mais kenn du seet sëy bi day tax, loolu Yàllaa ko xam. Ndax sëy Yàllaa koy takki aras.
Lii c'est important.
Ah oui.
Ñu ne la ba xam day yàggam du yàgg.
Non, loolu déedéet. Sëriñ bu lay wax loolu xamul Yàlla. Sëy liñ ciy seet lépp mooy wërsëg yi ànd na. Seet gi nag mën naa feeñal na day am njaboot. Seet gi mën naa feeñal na kii du toogkat, xeet yooyu. Mais sëy bi du yàgg ak loolu. Yàlla miy takk nag ñaare mooy tekki.
Dëgg la.
Waaye nag ay affaire dootu jigéen mu toog, yow jigéen ju la dul fóotal, boo ko dootee mu toog, foo jëm?
Tilim le rek.
Sëñ Mara, oto jabar machine à laver ngay wër.
Noonu man.
Machine à laver ngay wër, te loolu mën nga koo jënd ca kii ya teg foofu mu lay fóotal.
Prospère daa mel ni xamul lu xew ci dëkk bi rek.
Sophie, man sama introduction bee passé dama ni dañ ne.